Ndeysaan, bi mu ko soupçonné, dafa bàyyi ba bisu 31 décembre. Sama xarit bi mooy wax de. Jigéen ñii, ay waay, am leen yërmande. Pourquoi yéen góor bi leen gën a bëgg di leen teral, yéen moom ngeen gën a mën a toroxal quoi? Lan mooy seen problème? Yéen jigéenu Sénégal, yéen laay waxal. Pourquoi yéen doomeraam ngeen bëgg? Yéen bëggu leen waaju baax. Sama xarit bi nga jooyloo, barki Seydina Muhammad, daa am sutura rek, mais bu ma joxoon ndayu autorisation, dinaa teppi sa lëfal nday ba ngay laax di jaay. Jigéen bu caga rek laa fi gën a bañ. Caga ba katt ndeyam. Gel bi ñëw 31 décembre jot. Waajay nettali de, waa ji mooy nettali. Mu ngi fii ci Europe. Munuma saa bu ma ko wooyee mu ngi jokkoo keneen. Man ko xanaa soo boobu lay déglu. Man kii ma nopp xaw ma lan, mu ngi jokkoo ku pel de may jokkoo, ku ma nopp mu nopp ko, ki ma nopp ma nopp ko, moom la may jokkoo. Sama xarit bi nag ñaawalu ma la de, waxoon naa la dinaa ci wax. Yaa ma ko nettali de. Man moom boo ma nettalee moom mën naa jàllale sa histoire, waaye du ma tudd sa tur nag. Ay waaye Omberta mi lu muy ree. Hee gars yi, sama xarit bi nag nee na ma bi ko gel bi trompé, lu mu am defal gel bi. Nekk Europe, nekk ci sedd bi, glace gi metti. Ndaw si day toog ba mu yàgg rek mun ko: bébé, dama bëgg a monter ji ay wee. Mun ko: attends, combien tu veux? Mun ko: 35 000, c'est pas trop hein, sama wee yi kese laa bëgg laal. Mun ko ok, yónnee. Léeg-léeg mu toog ba mu yàgg ne ko: mais suma tata bi, rakkam bi moom moo décédé là. Nee na ma xale bi dem na ba hôpital sax, xoolal la ma soo ay raakool fotol ko jox. Moo tax yéen ñi nekk Europe, def leen très attention si jigéen ñi sénégalais yi, def leen très attention, moytu leen de, moytu leen, moytu leen de. Du ñëpp nag, am nañu baax ñoo xamante ni dañoo gore. Lu mu metti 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 duñ la def yenn yi. Waaye sama xarit bi ndeysaan mu soupçonné gel bi, léeg-léeg da koy woo du ko jot, problème yi bëri, xam nga teewul mu ngi ko bëgg. Waa ji ne da ko bëgg maanaam am ci moom ay preuve. Mooy wax de pas preuve yu yàq ko comme li ñu xam ci jamono, maanaam jël ay vidéo jàmbur dugal. Nee na non non, loolu du ko def, waaye dafa bëgg a venger, dafa bëgg a fayu li ko gel bi def. Mu ni moom li ñëw ci xelam mooy mu woo ñeenti taximaan. Moodu moodu yi, déglu leen bu baax, yéen dof yi, déglu leen bu baax. Mu woo ñeenti taximaan, jox leen adresse su gel bi, parce que soupçonné na ni gel bi day génn guddi. Gel bi di génn guddi. Bi taximaan yi ñëwee ci buntu kër gel bi, kenn gaare nii, keneen gaare na la, keneen gaare ca wet ga ca des. Jigéen soppal te bul wóolu, seeni pexe daa doy waar, ñoo bari pexe. Ndeysaan, sama waa ji ne ma ma fay taximaan yi ku nekk 15 000 francs. Taximaan yi gaare ci buntu kër xale bu jigéen bi, kenn ki gaare ne, keneen ki gaare nële, am koo xamante ne day tourner rek di romb buntu kër gi. Moom mu toll nag ca Europe di woote, moom moodu moodu bi muy woote, gel bi ne ko: ah bébé, tey moom dama sonn, damay teel tëdd quoi. Ndeysaan, mun ko tey dama sonn, feet bi moom damay sax nelaw. Waa ji nee na ma gëwuma ko, gëwuma ni day nelaw. May jokkoog taximaan yi di jokkoog moom, may jokkoog taximaan yi di jokkoog moom. Taximaan yëpp toog di ma xaar, di xaar xale bu jigéen bi wàcc. Nee na bu toogee fii ci Europe ba mu yàgg rek, ay une heure de temps, 2 heures de temps rek, mu essayé woo gel bi.
Gel bi ne ko non, man sax maa ngi sama yaram bi, xam naa dama xaw a sutante, tëdd noonu quoi. Mu réeku nag, dindi greffage, dindi lépp, solul dara nag, tëdd noonu. Nee na demul fenn. Dans quelques instants sama xarit bi woote waat, mu ni ko nag: ah bébé, man maa ngi nelaw, coucou, bisous bisous, dors-toi bien, dors-toi bien, affaire yooyu ñu defante ay clin d'œil. Mu ni ko nag kon man maa ngi dem tëddi parce que rawee nañ leen ay heure quoi. Bi mu waxee loolu, xale bu jigéen bi nag moom ci boppam ci la jug ci kaw lalam, yëkkati ay gerefaasam dëppoo, macc ay rosaawam, ndax na waaja nekk Europe jëndaloo na ko ay maanaam bagage su 31 décembre, dajale ko ba pare. 31 décembre bii passé la, li ma leen wax nii yàggul, bii passé nii. Waa ji nee na maa ngi koy woo, mbëggeel dafa metti, su ma daan woote damay lox sax. Nee na day lox, nee na jooy na ci gel bi guddi, jooy ci gel bi bëccëg. Ay xaritam di ko wax waaye masu ko gëm. Waaye nee na ma soko ma ni ko naam, mun ma expérience bi ma ci dund sama xol yàqu na. Moo tax moodu moodu yu bëri dañoo découragé. Waa ji ne ma bi ma mujjee woote mu liw, xam nga moment décembre day sedd, mu liw mu sàngu mbàjj, nee na xolam dafa sedd, mu xam ne am na jabar ju mat jabar. Ndax jigéen balay baax nag day teel a tëdd, teel a yeewu. Waaye sa jëkkër tëdd nelaw nga nekk ci néeg bi fanaan ci yendu ci, loolu jigéen ju baax du ko def de. Très attention gars yi. Léegi waa ji ne ko kon maa ngi tëddi, ñu waxtaan sànnante pare, gel bi gaawantalu jël ay cappam aju ci ay otalom, xëcc gerefaas teg, xëcc ay capa-capalam, maquillage kanamam, gaaw génn taxaw ci buntu bi di xaar taxi. Taxi bi njëkk a traversé taxi waa ji la. Waa ji ñeenti taxi la jëloon, wax naa leen ko ca départ, ñeenti taxi ku si nekk la fay 15 000 francs pour surveiller gel bi. Ndax am na góor ñoo xam buñ la bëggee dañuy mel ni dëmm sa kaw, duñ la may centimètre. Waaw, duñ la may centimètre, dañ lay fat. Ñoom moom da nga koy teg ci yoon rek, oq bi dëgg bi rek. Waaw, léegi waa ji nee na bi mu wootee nag jotul gel bi, téléphone bi naan ton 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 ton, xelam dal, mu ne gel ba fay na téléphone ba ma ngay nelaw. Waa ji daa toog ba mu yàggee rek benn taximan bi woo ko ne ko gel bi ci man la mujj a dugg. Dafa dawal moom ba ci quelques instants ne ko maanaam jigéen ween yi na mu sëggee noonu la xel ma sëggee, ku koy wax yaa ngi ci erreur. Ñooñu gën a yeewu 100 000 yoon. Pexe jigéen rek dafa doy waar. Xool leen Mame Ndiaye Savon, dinaa ci ñëw moog bébé Eva, moom laay tëjee waxtaan wi. Léegi bi ko taximaan bi woowee, taximaan bi ne ko xale bu jigéen bi mu ngi ci oto bi. Bi mu duggee ci oto bi la taal téléphone am woo benn xaritam bu jigéen nag bu mu war a dajal. Sama waa ji muus ne ko bul fay sa téléphone, bàyyil écouteur bi noonu may déglu. Taximaan bi ne ko d'accord. Moodu moodu yi bàyyi yéen a ngi déglu, déglu leen bu baax. Bi mu waxee loolu taximaan bi dugg ci oto bi, gel bi mu ngi toog ci chaise yi nekk, chaise bi nekk ci ginnaaw, toogaale di maquillage waale nii quoi, defaale eggale ay FM ak yooyu, xam nga gel dañ koy def. Bi téléphone bi tàkkee, gel bi woo copinam naka nañu daje restaurant bi, xam naa ko waaye du ma wax tur bi, du ma wax tur bi. Léegi bi ñu dajee mu ni ko nañu daje restaurant nangam ak nangam, pare nañu. Après bu ñu fa jógee doog a dem nag ci ku tàggoo feebar ki nga xamante ni moo la war a jël soxna.
Nga tàggu ko feebar, yaram bu tayel, tëdd nelaw. Taximaan woo ko ne ko hé, mu ngi fii ci ginnaaw oto bi. Muy mbir mu doy waar, mbir mu triste, mbir mu garaaw lu wax xale bu góor bi dund fii ci Europe ba mu nar ko dofloo. Nee na man maay dégg bi muy wax ak xarit bi pare dem bay waaj a àgg, mu jëlaat téléphone am woo beneen xale bu góor nekk mon amour, mon chouchou, dama la yàkkamti gis ay tey bu ma la jàppee li nga ma defoon samedi passé moom laay fayu nag samedi bii. Laa ilaaha illallah. Dëj kumpa baaxul de, dëj kumpa man de loolu laa ci jàngat. Waa ji da doon jaay dëj kumpa, mujj gi nag mu woo ma di jooy. Dama sogo ku la daka katt dem boobu ba léegi man non mbëggeel a metti, neexul a génnee ci biir xol. Man damaa ragal mbëggeel. L'amour très beau ak a neex li Wally Seck di wax léeg-léeg ñu lay feccal ca gin muy neex si xol di neex ba dee nga foog ni àddina bu doon wadd li Fata waxoon loo jantal jantal. Muy mbir mu doy waar ba ci man mii noonu laa xaw a mel. Man moom bu may génn yow dama lay fat, noonu laa mel de. Waaw, dama lay fat kar kar foo nekk bee looy def booy day sax danga ma koy wax. Marquage à culotte gars yi, muy expérience boo xamante ni sama xarit moo ko dund ak benn gel bu mu doon génnal Sénégal. Ma ni ko foo mujjee ak ñoom, foo mujjee ak gel bi, mu ni ma taximaan bi bu mu wàccee, man taximaan bi moo ma doon nax di ma dëfal di ko nettali yeneen kaayu doy waar yoo xamante ni taximaan boobu daje woon na ak lu mel noonu, di ko nettali sama waa ji ba sama waa ji commencé giif. Mun ma jour boobu bokk na ci jour yi ko gën a metti diiran yi mu nekk Europe yëpp, xol bi gisul lu dem Sénégal. Man ko dem Sénégal ngir lan? Pour dem takki ko benn yoon wala? Mënuma non, da ngay déglu rek soko boo bëggee ma expliquer la ba enregistré woo ma. Ma ne ko bopp bu baax laa, loo ma wax du lay dugg fii, dara du génn. Munu ma ma foog ni kaa bi jeex na de. Munu ma kaa bi jeexagul. Mu jaral ma ma dagg sama billet, réservé sama billet, mu jaral ma ma jël sama appartement, dew ma sax sama kër yaay ak sama kër baay. Man ko déet waay. Munu ma ma dem louer sama appartement meublé bu mel ni jàmm, fexe ba iri xale bi, jël tempsam ànd ak moom doxantu fëlaale sànneeku josé. Xale bi nekk nag koo xamante ni mësta am jëkkër, mësta sëy, donte demoon na ànd ak góor restaurant, jóge foofu dem bigee ji bogo jolle, waaye maanaam masta njaaloo, maanaam masta kattante quoi, parce que dafa verse. Waa ji ne ma keroog bi ma summee tubéy ndaw si ba dugal ci sama kooy, ci laay doog a gëm ni xale bu jigéen bi nakate dafa verse. Waaye ci biir verse bi daawul yendal, daawul fanaanal, te loolu da daan dagg xolam bi, daan dagg xolam bi. Mu ni ma ma war a def Sénégal diir bu gàtt, waaye damaa profité kattakoo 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 ba sama kooy bi booy. Ma ne ko sa waay loolu la ko jaral? Munu ma non, déglul rek. Nee na xoolal xale bi bu yeewoo suba di ko indil ndékki mu katt ko, bu yóbbu ndékki li balay génn mu katt ko, bu jugee foofu ñëw pour ànd ak moom ci bëccëg gi ñu dem añi ji restaurant yi nekk ci Dakar. Am na boo xamante ni moodu moodu yi bëgg nañ ko lool nag, du ma wax tur bi. Bala ñuy dem foofu mu katt ko, bu ñibbisee bu ñuy tëdd di sieste mu katt ko. Ma ne ko sa waay loolu mënul nekk de, ndax man moom Benn katt laay katt ak daanu. Lan moo tax nga man yow benn jour nga katt ci yow juróomi yoon ak juróom benn yoon? Xanaa da nga am loo doon naan? Mun ma noonoo, déedéet. Dama yàggoon Europe, téewoon sama bopp. Daan naa kattante nag, waaye appel vidéo laa daan mballoo. Sa waay àdduna du gudd ba ma rëccal ba tudd sa tur. Jarul woote, gis naa appel yi fii. Du ma wax sa tur, billaahi du ma wax sa tur. Barki salaatul faatiha du ma la tudd. Du ma la tudd, du ma, non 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 non, loolu taxul may damay jàngale rek. Waxoon naa la ko aussi, neewoon naa la du ma la enregistré. Waaye histoire bi nga may nettali nii, bu ma wàccee ngoon ba wax ko, bu mu la bett. Waaw. Gel bi nag bu toogee fa mu toog yëg ni yow moom laay jàllale, loolu problème am la. Ndax ku ko def ku ko wax la bëgg. Lu deful waxul, lu ay di jàmbat. Waaw. Lu juddoo ci tàgg bu naaxul bu naawul jaaxali mbokkam. Doomu naar ku ko wax secret yaa ko wax loo. Waaye nag ana naa ci ak gore. Mu ni ma may tëddee ndaw si, di tëddee ndaw si, di ko tëddee, di ko tëddee. Mu ni ma jour boobu lay doog a katt xale bu verse. Ma ne ko nga tenee ma ko de. Man de masuma tiim verse. Li ay paan rek laay tiim. Ay bayaalu xujja bajaan. Yi ma daan dem Sénégal ay bayal laa daan tiim de. Mas naa cee am benn bis xale bu tuuti boo xamante ni 19 ans mi sax matul. Ma dugal li ma yor lépp ak man ni ma réyee dambal. Alex Thiam mii ma naan rëy dambal ëppalewu ma. Mu naan maan dugalal dugalaatal. Ma ni ah, kii la kii man fan sama awra fan laa ko dugal nii. Dugal li ma yor lépp. 19 ans. Man nga xamante ni jeeg bu ma ci jàpp da ngay yuuxu. Ah, di saaga ay ndey. Doo ne ci jàmm guddi, doo ne ci jàmm bëccëg. Ndax li ma lay yeb mooy bëri ci sa biir taat yi day bëri. Day diis gann nag. Ma bu ma ko dalee sama loxo bii dama koy taawu. Dama koy téye nii quoi, du ma ko bëgg bàyyi parce que day diis. Barki Seydina Mohamed, preuve yaa ngi fi. Barki Rasulullah. Mais tàmm kattante baaxul. Sa jëkkër nekk bitim réew, safar nekk bitim réew, nga tàmma joxe sa data bi rang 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 rang, da ngay dem ba benn instant sa siritu data bi mooy yaaweeku. Xale boo ma dajaloon moo xam naa siritu data bi moo yaaweeku rek. Ndax man ma wax dëgg Yàlla ko ma sa katt jooy nga, waaye mineur boobu jooyul de. Fa la nekk daan waar, mu ngi neex, mu ngi baax. Mais du nay sës naan man nay sës. Ma ni waa man nga xamante ni xaaju koy laa daan kattee. Man damay dugal xaaj bi rek di la ci bégal. Xaaj bi rek di lay bégal yow. Ñaari ngëb la ak xaaj ëpp ko nag, matul trois ngëb moom. Wax dëgg Yàlla matul trois ngëb. Waaw, ñaari ngëb la ak xaaj. Waaw, te bu ma ko dolul sax benn ngëb lay doon ak tuuti tuuti galaxtaan. Benn ngëb ak tuuti, waaye bu tàngee, bu ren bi tàngee nii, baa ma gis cus yooyu noonu wala ma gis copperet, da ngay gis rek mu commencé fudd nag, mu def mu doo ko def ñaari ngëb ak xaaj nag. Mais waa ji fi mu mujjee te dee ndaw si ba xolom sedd, mu jël yoonu aéroport ñibbisi. Bi mu yegsee xale bi naan kaan mon petit d'amour, naan kaan mon chouchou, comment vas-tu? Di ko wax ay wax, xoolal. Waa ji dafa xoolal. Dafa lire ay message am. Ba pare da ko bul waa ma ne ko déglul, mu déglu. Nee na mu koy tegal enregistrement jour 31 décembre ya. Gel bi di ko déglu. Di ñaq, di ñaq, di ñaq, di ñaq ba siit. Am na gàcce yoo xamante ni doomu aadama xajul ci sa bopp. Lu waay di def na ko xam. Le pays, xaw ma la pays est trop petit. Nit ñi dañoo mën a nettali. Barki Seydina Muhammad, dañoo mën a nettali. Booy xuloog nit ci jamono sax tiital yow, ndax say mbokk ñoo ci traversé et di la yàq. Ndax fii TikTok bii kenn xamu fi kenn, kenn mënta fi yàq kenn fii. Waaye ñi nga bokkal ñoo la yàq. Réew mu mel noonu nag ku ci ne da ngay moytu. Léegi ñu ñëw ci kaawu tay bi. Damaa bëgg gaay ngeen partager live bi, maximum de partage. Bu ko defee su ma commencé wax ci bal yi, lii lu ma la doon jox passage la rek.
Ngeen war ci jàngee nag, am ci benn expérience de vie. Voilà, dégg ngeen ah, àddina wóorul te Yàlla du nit ah. Voilà, waxuma leen nag ñëpp a bon. Waaw kay, dégg ngeen ah, am na ñu baax ñu gore ñoo xamante ni moom macha Allah. Waaw, bu ngeen xuloowee sax yow da ngay tëdd nelaw, da ngay xam ni loolu dara du ci mujjee, jàmm rek kay am. Waaw, loolu nag saas la, du ñëpp koy am. Yal na leen Yàlla may saas googu xamante ne boo xuloowee sax yow da ngay tëdd nelaw jaar sa jaabur, xam ne yow xoolal fii moom amul bàyyante, amul yàq-yàqu, amul dara. Am na de, waaw am na, mais bariwul nag. Ngeen def très attention nag balaa lii dal sama xarit boobu di leen dal. Léegi Maam Ndiaye Savon, yow sama séeri nga, yow sama amoore mi yow nga. Waaw, sama séeri nga, sama amoore nga. Da nga wàcc yoon nag, ma teg la ci yoon. Vidéo yi ma defoon ci yow ak live yi réccuwu ma ci dara, dara laa ci réccuwul. Te bu démb doon tey ma defaat ko, te boo déconné waatee danaa ko defaat. Waaye boo seetloo benn live laa la may, Adamo daw ne la nañ génn ci guerre bi, parce que dama gis ni injustice mu ngi waaj a am te bëgguma ko. Man dama am xolu yërmande ci jigéen ni may gisee nii maam. Man mën naa lay saaga ndey sax su ma paree toog di jooy. Maa gën a gaaw a pële. Dama sensible, yaru jigéen lañ ma yar. Bëgguma toroxal jigéen, bëgguma ko fekkee fu ñuy toroxalee jigéen. Loolu mooy sama problème. Man ma gis xale bu jigéen bii def lu baax, muy Eva, muy bébé Eva mi def loo xamante ni jabaru président bi moom la waroon. Def na loo xamante ni jabaru avocat bi moom la waroon. Def na loo xamante ni tey wax dëgg Yàlla jabaru Wally Ballago Seck moom la waroon, wala Wally si boppam moom yàgg na ko def gaa moom la waroon, wala Diomaye Faye wala Ousmane Sonko wala benn nit koo xamante ni àddina da koo xam ci yàgg def lu baax, wala sama xarit bu baax bu rafet bi la des Isis kuy teyoo tey la reine du Casamance. Ma koy nuyu bu baax a baax la des Isis. Dañ ko jiiñ nag faramason lañ ko jiiñ, sama xarit la moom milliardaire la nag. Xam nga sénégalais yi tàmmuñu gis milliardaire u kii quoi, nu mu koy waxeeti waay, milliardaire u sénégalais ñoom tàmmuñu di ko gis si jigéen quoi. Dañoo foog ne milliardaire yëpp ay góor la ñuy doon. Kii nag Yàllaa ko teral mu doon milliardaire fii ci Suisse, am jom teel a xëy guddee wàcc, ay pasteur yu toj seen cottu ndey di ko fen di fen naan moom day naan ay deret. Kii xamul naan deret, kii mooy la des Isis kuy te yoo tey. Ñaari pasteur yëpp maa ngi ak seen cas, dinaa ko traité incha Allah suba ci kattanu sunu borom. Spécial xar la fal ndeyu pasteur yooyu di woote niti Yàlla te duñu ay niti Yàlla. Pasteur bokkul ak ñi ne ci église yi, labbe yi bokkul de. Waa Casamance am nañu bon nag foofu, am nañu soxor. Sama xarit bi tekki Casamance doon milliardaire ci Sénégal, doon millionnaire ci Suisse, macha Allah, ngeen koy jiiñ faramason. Ca église ba lañ ko jiiñee, ca église ba nekk fële ca Casamance ak église ba nekk Mbour. Église ba nekk Mbour ki ko fa jiiñ moo nekk nii, mooy Marcelo, ku tepp la fal ndeyam la. Nee na sama xarit bi bu la mayee xaalis maa xàllaa dees da ngaa mën a maye. Man mii rek ba nga ma mayee xaalis, da nga ma may xaalis rek ma jënd iPhone, da nga mën a maye. Maa xàllaa lii moo tax ñu jiiñ la faramason. Dees moom dafa tali mën a maye. Xam naa mën a maye gu bëri gi ak yéwén gi, moom day dem ci jàkka yi sax di leen may. Te moom chrétien la, mënoon naa yem ci église ba jaamu yàllam, mais du ko def. La des Isis kuy te yoo tey day wër di maye rek, moom yoonam nekku ci. Yàlla moo ko bindee loolu. Xol bu rafet la yor, dafa mel ni waliyu la sax. Kii mooy Marcelo, moo doon faj ci biir église ba nekk ca Mbuur. Waaw, di faj di fajantu nii, katt la fal ndeem, naan sama xarit bi dalay may xaalis naan sa deret. Man mii may na ma xaalis ba ma laal ci iPhone 14 Max Pro, te maa ngi nii sama deret a ngi baax. Xoolal dees lekkul sama deret de, bu lekkoon sama deret sax ma jël. Du faramason, kii nitu Yàlla la, da ngeen ko xamul rek. Bu ngeen ko xamoon di ngeen moytu ci moom. Kii Yàllaa ko yónni, Yàllaa ko yónni de. La dees Isis boo ko tooñee mu baal la, nga ñaan ko mu may la. Boo bëgg sama xarit, tubaab yi, sama xarit, sama xarit, kat leen seen day fële waay. Xoolal la dees mii bu bëggoon deret nii dama naan kaan bul jël deretu kenn.
Kaay ma jaay la sama deret, jox ko sama deret. Kii du naankatu deret. Barki saatul Fatiha, nit ku baax la, nit ku gën la, nit ku riche la. Doomu aadama nag boo xamul nuñ ko juree mënoo koo yàq. Doomu jàmbur ku koy yàq danga koo jurul. Boo doonee pasteur nekk ci biir église, da ngaa war a wax waxi Yàlla, waxi yonent. Waaye pasteur bii, ah, ku toj lëfal ndeyam la. Pasteur yi gëmuñu Yàlla, gëmuñu Insa, gëmuñu sax Mariama. Naan bible bi bible foo la yor, kii bible or la yor. Barki salaatul fatiha, du bible satan, bible or. Yàlla moo ko may, moo tax mu jënd ko. Man mii woo na ma appel vidéo, wan ma bible or. Moom rek moo ko am Sénégal, bible or. Chrétien la, waaye ku gëm Insa Ibnu Mariama la. Kii bu deewee dama koy ñaanal moom, bay boo sax Yàlla kasi def ma ci lu ko saf, mais kii bu deewee moom dama koy ñaanal, ndax baaxam dafa doy waar. Kii nitu Yàlla la. Waaw, day faj ñu feebar ñi, di dox ci social. Kii li muy def dafa doy waar. Casamance mooy seen number one, mooy milliardaire bi nekk Casamance, di dimbali waa Casamance. Barki salatul fatiha, jàmm rek ngay am. Dama lay ñaanal ci barki laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Donte chrétien nga, maa la ko ñaanal ci barki salaamun xawlan min rabbin rahim. Yàlla na nga mucc, Yàlla na nga mucc ni mbaam muccee ci tabaski. Sama xarit bi, sur le Saint Coran de Dieu, le papa la kii, bul faale benn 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 doomu xaraamu pasteur. Dégg nga, yow ku baax nga, ku gën nga, te nitu Yàlla nga. Yow nitu Yàlla nga, mission ngay dox. Bàyyi leen jàmbur bi, mission lay dox, mission lay dox. Kii bu la laalee, bu la laajee sa tur dëggantaan, bu la bu kattee sa nday weser da ngay gëlëm. Yàllaa ko may, daa am ba muy tuuru, day xola, day gën a am, parce que day dem ci jàkka yi di jënd ay sijaada, day dem ci jàkka yi di ko àggali, di ko tabax. Kii li muy def yëpp xajul fii. Dama bëgg a wax ci kaaw Mame Ndiaye Savon bi ak nu ñu koy waxee ci Eva bi. Dama yàkkamti nii, kaa bi suba laa koy traité, incha Allahu rabbi. Ngeen xam ni daal ku baax la. Man ku ma ni baax na baax na, ku ma ni bon na bon na. Man Soko No Stress maa xam ñu baax ñi, maa xam ñu bon ñi. Isis baax na, du faramason ba pare. Et puis yow Marcelo nga kat sa ndey, ah, yow ak benn Jean Benoît, ngeen ni dees moom mooy deux troisième personne, troisième franc-maçon yi gën a mag ci Sénégal, moom lañ ko jiiñ. Est-ce que du Youssou lañ wax ni mooy P bi, ak Waari lañ ko jiiñoon mooy deux bi? Kon kii lañ wax ni mooy troisième bi. Ñooñu ñu lim ñëpp kenn du ci franc-maçon. Waly Seck du franc-maçon, damaa bëgg mu leer. Youssou Ndour Yàllaa ko may, moom it du franc-maçon, damaa bëgg mu leer. La des Isis mii ma nga feeñee ca Casamance, du rebelle, du reykatu nit, du naan deretu kenn. Yow ku lay jël di la dimbali, dina la wax nga dem rey sa yaay. Pasteur bi nga ni yow la des moo sant xale yi muy dimbali ñu dem rey seen yaay. Kii du reylu yaayu kenn, kii nit ku baax la. Barki salaatul fatiha, maa ko xam. Te man Soko xoola homme de parole laa, lu ma wax dëgg la. Léegi ñu ñëw ci kaawu tay bi. Bu subaa dinaa àggali kaa bi, preuve yëpp ngi fi. Yow Marcelo, pasteur Marcelo, sur le Coran de Dieu et le Sainte Maria, dinaa toj sa cottu ndey ba ngay dox di raam. Yaa ngi nii yow Marcelo, dinaa ubbi sa saram ndey sur le Saint Coran de Jésus, dinaa ci dëgg sa ndey bu baax a baax yow Marcelo. Waaw, yow yaay lekk deret, yow yaay naan deret di ko galax di ko. Keneen kaa ngi nii, kii mooy Jean Benoît. Ay xale yu ndaw ngeen, dem leen ngeen jàngi métier. Ngeen naan ay pasteur ngeen, du ngeen xanaa ay pastel ngeen. Katt leen seen diggu la fal ndey, ngeen bàyyi sama jigéen bi waay. Kii rafet na lool ba pare, jongoma la, ah, baax, gën riis, am xaalis, mën a maye. Katt leen seen ndey, da ngeen a soxor. Ku tekki rek ngeen ni faramason la. Boo amul dara ñu jiñ la dëmm. Lii mooy Sénégal. Lu deful waxul lu ay di jàmbat. Gars yi, kii nag Eva la. Eva dafa dem Sénégal vacances, bàyyi fi Alex Thiam. Te jamono jee passé Abano Stress mu ngi ko doon doxaan. Abano Stress moo doon doxaan jabaru Alex Thiam rëy dambal. Gis nga Eva, li nga def nii di nga ko réccu. Barki Seydina Muhammad. Yow loxo bu la bàyyi, beneen loxo ngi taxaw. Moo tax mu jaral la nga bàyyi fi Alex Thiam ni ñukk ni yàq bu naqari. Dem ba Sénégal nan da ngay génn ak Abano Stress mi ne ci télé yi nga xamante ni duul rek lay def suuba jant soo. Dama ne dambal bu mel ni dambalu Alex Thiam yombul ci réew mi de.
Dambal buy koddal koddal bu dëgër, bu xeere, bu xeere. Abba No Stress nga xamante ni du entraînement. Alex Thiam day entraînement ci saal yi. Rëy dambal day entraînement. Barki Seydina Muhammad, doo kontaan boo kattanteeg Abba No Stress rek di nga xam valeur u Alex Thiam. Alex ku mu katt ba jàll, ku fa dem di katt da ngay pëtëx. Barki Seydina Muhammad, da ngay pëtëx yow. Yow Abba No Stress, bon appétit ci xale bu jigéen bi, bon appétit. Ah gars yi nag, ñu daaneel live bi nag, ñu ñëw ci kaw d'aujourd'hui bi moo ci des nag. Xam ngeen, def lu baax ba lu bon nar la caa fekk. Looloo taxoon ma jug doon défendre.